Moo am solo. Maa ngi si sant sama borom bu baax a baax.
Alors président, laaj bi mënuñoo toog ak yow te duñ la ko jox, ndaxte ni nga ko waxee noonu la. TDR yaag nañ ko soseeg lépp, yow bokk nga ca ña ko wala bu nekkul yow itam. Fi mu toll nii, lan moo la génn ci Yewwi Askan Wi? Bëggoon nañ ko xam.
Xam nga, Yewwi Askan Wi, étymologiquement, la ko taxoon a jóg mooy yeewi askan wi. Yeewi leen ci ñaawteef yi, yeewi leen ci ñàkk yamale gi ñu yemale Sénégalais yi, yeewi leen ci pauvreté bu tar gi, yeewi leen ci liberté yi ñuy dog ak di ko entraver, yeewi leen pour que ñu mën a exprimer énergie yi ñu soxla yépp pour yëkkati réew mi yóbbu ko ca kanam. Te Yàlla moo barkeel sama taxawaay ba nga xamee ni diir yi ma fi nekk yépp, action yi am solo ci réew mi yépp, soit bind naa ko, wax naa ko, wala jëf naa ci loo xamee ni génne na Sénégal ci ay jafe-jafe googu. Donc ci sant sama borom bu baax a baax a baax. Ba may dugg ci Yewwi, dama gëm ni opposition bu dajaloo woo te nit ñi fàtte seen bopp te am yéenante jàmm te dox à contre-courant li nga xamee ne moom la ñuy critiquer Macky Sall, mën nañu indil Sénégal changement yoo xamee ne dina am solo. Ndax waxtaan wi dañ ko ubbee si 20 ans yoo xamee ni ca alternance bu njëkk ba, alternance 2011 ak 2023 24 bii ñu tàmbali, chaque fois dañuy trahir Sénégalais yi, di tromper seen espérance ak seen espoir. Ñu ñëw ci biir, dox ci tuuti rek, gis ni en réalité li ñuy jooy di ko dénoncer ci Macky Sall yépp muy manque de transparence, bind ay charte ba pare te fas yéene woo ko respecté benn yoon, xuumtoo, maanaam ñaar ñett dajaloo ci seen biir lijjanti seeni affaire pour sànq ñeneen ñi, muy yoo xamee ni vraiment ay attitude la yoo xamee ni ku bëgg defar ku nekk, boo làmboog jukko yooyu, ma ne la doo defar tey, doo defar suba, doo defar gannaaw suba. Te nag gisuma man lu war a tax lu ma mayul Macky Sall ci réew mi, ma dugg ci benn organisation boo xamee ne principe de base bi moo di nañu liggéey pour Sénégal jëm sa kanam. Ma dem ca biir gis ci attitude yooyu ba pare bëgg ko noppee. Li may def mooy jël suma responsabilité. FSD/BJ parti bu libre la. Ba mu cay dugg, kenn forcé wu ko. Bu ciy génn aussi, daf ciy génn avec dignité, avec honneur. Ñu jël suñu retrait, retiré wu, xaste wuñu, xuloowuñu, meruñu, parce que xam nañu ni dund gu jeexul dara ñàkku ci. Et c'est la raison pour laquelle on a pris nos responsabilités, bàyyi Yewwi Askan Wi mu continuer yoonam di dem. Mais jàpp nañ ni daal lépp loo xamee ni dafa war a indi une alternative crédible ci li Macky Sall di def, war ngaa góorgóorlu ba li ñuy reprocher Macky Sall nga bañ a tàmbale ak moom ci biir opposition. Parce que képp koo xamee ni bi nga faible soxla sa ay nawle, yaa ngi nekk ci biir opposition bi, te sa jëf démocratiqueul, sa jëf amul transparence, sa jëf day parparloo, man day lu ma la yéene jàmm jàmm jàmm, j'aurai énormément de doutes à émettre ci say capacité boo nekkee ci bopp nguur gi indil réew mi jàmm, indil réew mi transparence, indil réew mi inclusivité ak démocratie bi ñu soxla.
Alors ni ngeen bokkee daanaka li ngeen di xeex, mais ngeen tasaaroo, ndax du fragiliser seeni chance ngir gën a mën a am victoire ci li ngeen di xeex? Bi ci topp itam mooy son excellence le président Macky Sall, FSD, yow bi nga jiite Front pour le socialisme et la démocratie, j'y arrive, naka la fas yéene taxawee temm ngir jàmmarloo moom?
Xam nga, gis nga, ànd gi ala kulli xaal mënul ñàkk, waaye tamit il faut que ñu bañ a jaawale.
Lan?
Il faut que ñu am confiance ci Sénégalais bi. Te élection présidentielle dafa di élection bu particulière boo xamee ni li gën sax mooy képp koo xamee ni yëg nga ni war ngaa mën a bokk ci élection yooyu, nga dem sa ci sa coobare bopp. Ngir lan? Ngir partage voix yi nga mën ci am cër boo xamee ne dina mën a tax deuxième tour bi ñu yaakaar ne mooy indi alternance, mu ñu mën koo réaliser ci biir réew mi. Donc sur le principe, li am solo ba am solo mooy képp koo xamee ni bëgg nga nekk candidat, nañu defaroo jàmmoo, waxtaan ba acteurs yëpp yi bëgg nekk candidat am chance ak opportunité wu nekk candidat, te kenn bañ a gàllankoor kenn, parce que loolu mooy indi pluralité, mooy may Sénégalais yi ñu ràññee nit ñi au-delà du discours, mooy may Sénégalais yi ñu xam jëmm yi bëgg leen jiite ku.
Ku nekk ban projet nga yor pour Sénégal. Mais en fait, aujourd'hui, suñuy rapport ak Macky Sall weesuwul rapport yi nga xamee ni un citoyen am na ko ak le président de la République. Trajectoire am, marche politique am, yoon yi mu tracé ni foofu la bëgg a yóbbu Sénégal, ànduñu ci ak moom sur plusieurs points. Am nañu ay interrogations yu mat yuñ ciy teg ci jëf yu dul jeex. Am nañu yeneen yoon yoo xamee ne jàpp nañ ni moo gënoon fuuf pour Sénégal pour ñu réaliser ko. Donc problème bi fi mu nekk tey jii mooy dañuy xaar am opportunité wu fësal suñu gis-gis ak suñu vision ci Sénégal pour que mu mën a doon loo xamee ni dina mën a capter attention sénégalais yi, ba pare yóbbu leen pour ñu jàppale ñu pour que ñu mën a bokk ci li nga xamee ne mooy changement de fond yi nga xam ne moom la ñu soxla ci biir réew.
C'est que Xëy na laaj bi mu jubee, li ko gën a und mooy bu ñu gisee taxawaay bi nga amoon ci atum 2000 ba 2011, rawatina 2010, 2011, taxawaay bi nga ci amoon, demoon sax ba nga jéng sa bopp ca buntu palais ba ngir di xeex ticket présidentiel bi. Bi la yoon daanaka jàpp nañ ne c'est le même scénario qui se répète. Moo tax ñuy laajte fi mu toll nii, ginnaaw boobu, lan moo fas yéene nekk li nga fas yéene def ngir jàmmaarloog njiital réew mi ci wàll wi?
Xam nga, ñun ñëpp dañoo war a doon ay nit yu muus, parce que nit ki li ñu koy ràññee mooy muy mën a def analyse ci situation yi ni mu mel ak ni muy ñëwee ci moom. Defoon nañ ko 2000, terewul ñu am 2011. Defoon nañ ko 2011, terewul ñu am 2022. Donc ci approche bi am na ci lu bare loo xamee ne bu ñu ndee nit war nañ ko mën a changer pour que mu indil ñu li am solo, parce que action politique, finalité bi dëgg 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 du changement de régime. Finalité bi dëgg dëgg mooy tabax njariñ loo xamee ni sénégalais yi dinañ ci mën a jariñu ci seen dëkkuwaay, ci seen njàng, ci seen liggéey, ci seen faju, ci seen jàngum doom.
Ndaxte ñun dafa
Donc la finalité dëgg-dëgg action yi moo di lan la ñu mën a def pour préserver l'essentiel ci li nga xamee ni mooy sécurité ak équilibre yi nekk ci réew mi, pour mën a nag jublu ci li nga xamee ni mooy la grande mission bi nga xamee ni depuis 1960 kenn évoqué wu ko suffisamment, kenn liggéeyu si suffisamment. Ba loolu moo tax depuis 1960 ak tey ci même situation de pauvreté et de surendettement ci la ñu nekk. Donc li am solo dans la démarche bi ñu jëm nii, dafa am benn boo xamee ne il faut que ñu retenir ko.
Mooy ban?
Xeex naa 2000, xeex naa 2011, am na enseignement bu rëy bu ma ci génne, mooy à la fin le peuple sénégalais am na capacité toujours, bu ñu jaayee doole, bu ñu forcé, bu ñu instabiliser réew mi, ci cëppaangal ga, l'acte décisif bi ñuy def a été toujours benn acte bu responsable. Et acte boobu mooy bi gën a am solo te moo consolider première alternance bi, deuxième alternance bi et incha Allah troisième alternance bi.
Kon y a jamais 203.
Te li am solo ba am solo mooy booy liggéeyal réew ak ay nit, da nga war a jéem a jàng seen ay mécanique ak seen ay mécanisme de réaction.
Mooy lan?
Man jàpp naa ni li gën a am solo tey jii bokk na ci certainement dénoncer le troisième mandat, dénoncer péril li ci nekk yépp, mais li gën a am solo mooy accentuer le travail, liggéey bi ci sénégalais bi.
Mooy lan? Surtout ça.
Ba moom ci boppam mu xam enjeu bi, ba moom ci boppam mu jël carte wi téye ko, ba moom ci boppam la mu defoon 2000 def ko 2011, mu mën ko def 2024, quel que soit schéma ak condition yi nga xamee ni bëgg nañ ko ko teg ak ku ko mën ci teg. Ça loolu mooy ultime recours bi. Diggante bi am nañu benn champ de combat boo xamee ni moom la ñu war a dem. Loolu moo tax ñun comme parti yi nekk ci opposition bi yëpp ñu bokk ci F24 comme nañu bokk woon démb ci M23. Moo tax ñu nekk solidaire ci lépp loo xamee ne dañu àndandoo di ko xeex pour que ñu mën a teg réew mi ci yoon.
Mais ci F24 boobu, ñii nee nañ dañuy dem ci dialogue, ñii nee nañ duñ dem ci dialogue. Réeroo am na de.
Non, wuute bëgg-bëgg moo tax marchandise tubaab di jar, parce que uniformité aussi ci biir action politique ak ay parti politique, il faut que nit ñi am woyefte pour wax ni autant de partis politiques, autant de décisions, autant de visions, autant de perspectives. Maanaam ni ñu baree noonu la ñu wuutee gis-gis ci lu mu mënti doon. Donc bu mu jaaxal kenn que ci benn question d'intérêt national loo xamee ni nit ñi dañoo jàpp ni tey jii urgence la, besoin la, war nañoo waxante Am si ñu si am ay gis-gis yu waroo. Damay fàttali rek ne ak nu mu mën ci demee, àddina, histoire daf ñu jàngal ni xeex yi gën a tar, yi gën a bon, bu ñu demee ba sës, ba nit ñi mbëkku, il faut que ñu toog ñu wax.
Lan?
Man gis naa ni histoire dialogue ci réew mi, li ci ëpp li ci passé ay naxee mbaay la woon, ndax dialogue bu njëkk ba, ba nit ñi bañee dem, man mii ca ña demoon laa bokkoon, te ñi ñëpp mën nañu seede wax yu am maanaa yi nga xamee ne waxoon naa ko ci kanamu président de la République. Ba mu woote waatee dialogue ñaareel bi, te dialogue bu njëkk ba amul résultat,